Sa kër ba nga jox ma affiche boobu naan dafa am ku soxla gérante boutique yooyu noonu, ba nga jox ma numéro bi. Yow daal, nit ki dama ko woo, après mu ne ma on se donne rendez-vous le mercredi à 16h30 VDN Sacré-Cœur 3, ci Etika bi, juste ci Etika bi am na benn kër bu fa nekk, ah, ñu bind foofu destination succès. Foofu nag yow nit ka daal foofu la ma dugal. Bi ma demee woo ko, mu naan ma waa léegi dugal ci biir, maa ngi ñëw, nga xaar ma nga assister séance. Ma ne ko séance de quoi, puisque da nga ne da nga soxla gérante boutique, léegi du coup lan laay def fii? Mu ne ma laajteel ku tudd RV, dina la dalal. Yaa ngi may dégg? Léegi affaire bi bizarre. Xam nga, ma waat ko, ma ne ko moi je ne comprends pas. Mu ne ma s'il te plaît madame, dugal rek, après kooku mu ngi lay dalal, sama collègue la, maa ngi ñëw. Léegi bi ma duggee, léegi ñu dalal ma, soi-disant da ngay def la queue pour entrer dans la salle quoi. Xam nga, léegi ma ne moi je ne comprends plus. Léegi nag ki ma doon dalal naan ma léegi yow soo duggee, affaire bi affaire genre commerce lañ lay expliquer, c'est très intéressant affaire. Ma ne ko non, moi j'ai fait ma formation, instant bi dama nekk ci déposé. Léegi toogaay kër gi moom lay bañ, moo tax comme kii dafa ne gérante boutique la soxla, moo tax ma ne xaar ma ñëw fii. Xam nga, mu ne ma non, entre, après on va t'expliquer. Xam nga, léegi man ku ma laajte foofu mu ne ma c'est la première fois dañ maa invité. Ku ma laajte mu ne ma c'est la première fois dañ maa invité, ne nañ ma affaire bi affaire commerce la daal. Xam nga, ay da ngay jaay ay garab, genre affaire yooyu na. Mais comme moi j'ai fait la délégation médicale, ma ne ah, kon loolu opportunité la, comme affaire de garab la. Xam nga, comme délégué laa def, genre xam naa dinaa si mën a lii. Léegi ma topp rang bi. Face bi ma toppee rang bi, sooy dugg ci biir am na ki ngay jot ci bunt bi, mu ne la fayal sa téléphone. Ma ne ko lan moo tax may fay sama téléphone, puisque dama am rendez-vous? Léegi su ma fayee sama téléphone, nit ki su ñëwee su ma woowee naka la may jotee? Mu ne ma déedéet, léegi kon woo ko. Léegi bi ma woowee daam bi, daam bi ne ma waa sooy dugg da ngay fay sa téléphone. Ma ne ko ah, yow xanaa affaire bi nekkatul entretien, ana entretien ak fay téléphone? Mu ne ma noono, fay ko, parce que séance bi soo koy assister da ngay fay sa téléphone, dañuy bañ dérangement. Yaa ngi dégg? Léegi ci kanamu nit ki ma def sama téléphone sous silencieux, fay ko. Booy duggaat ci salle bi encore am na kuy surveiller waat ba xam ndax sa téléphone bi fay nañ ko. Affaire bu luus. Yaa ngi dégg? Ma def noonu, soo duggee ci biir dañoo mel ni comme yow sooy def examen bac ñun lay surveiller, noonu lañ lay surveiller, tu n'as pas droit à bouger. Yaa ngi may dégg de? Ñu toog, man bi ma duggee takk rek, xam nga lu ma fa gis? Quinze laa gis, tee bu ngand, IENS, ñu koy wax quinze. Léegi nag signe ba, xam nga mooy lan? Tànk, benn tànk lañ fa ne ñëpp mooy signe ba. Soo duggee nag, xam nga lañu lay wax, da ngay def genre benn naan réveiller les sens de votre, les sens qui dorment en vous, soi-disant da ngay tàccu tàccu 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 1 2 3. Ma ne ah, man de maa ngi bëgg a jaaxle, lii moom duma ko def. Man bi ma duggee takk gis signe ba laa xam ne dugg naa si musiba. Laa xam ne dugg naa si musiba. Ma def noonu rek, def sama signe de la croix bu ngand, xam ne fii ma dugg moom du foofu. Yàlla fii moom yàlla newu fi. Yaa ngi dégg? Bi ma defee noonu signe de la croix bi nag, bi ma koy def, am na benn grand boo xamante ne nu mu ponkalee rek ak veste élégance am rek, soo ko gisee rek ah, da ngay naan maara day taal. Facile ba nii may wax ak yow, man damaa tiit. Affaire bi démb la woon, mais damaa tiit a tiit a tiit a tiit. Def noonu bi ma defee signe de la croix ba pare, ma toog commencé nag di prière sama chapelet de. Ñoom ñu def seen soi-disant prière yooyu ba pare. Léegi nag suñu pare ñu lay naan waa léegi affaire bi ça parle d'abord de la santé. Waaw, parce que si tu n'as pas la santé, munoo def dara, munoo liggéey, munoo def tout. Yaa ngi dégg? Léegi du coup dañ leen di jox ay garab, soi-disant sooy door a dugg da ngay indi 160 000, ñu jox la ay garab. Garab yooyu nag moom ngay naan, garab yooyu da nga koy def comme traitement, garab yooyu da nga koy def comme traitement nga koy naan. Yaa ngi dégg? Léegi 160 000 soo ko joxewee nga indi quatre personnes, dañ lay fay si quatre personnes yooyu nga indi. Te garab yi nag yow yaa koy naan de, wala nga jox ko sa kenn waa kër, parce que doo ko jaay. Xam nga, mu ne ici tu ne travailles pas et tu gagnes de l'argent en s'amusant, tu fais des voyages à l'extérieur, Des va et des vient, en moins de un an nga am say millions, am say oto yu rafet ak say kër yu rafet. En moins 10 mois, en moins de 10 mois, Fatou Sène, nga am loolu yëpp. Xam nga di la influence.